Anniversaire bi daal, ni ma ci gis, ñi nga xam ne ñoo taxawaloon le 23 juin, ñooñu ñoo ànd ak Macky Sall. Trahison la ñu def, ils ont trahi le peuple, c'est ça que je dis. Parce que lañ la ñu bañoon 23 juin ba ànd ak Macky Sall, parce que boo seetee le film là, tu as vu comme le président de l'Assemblée yore woon xeer, Macky Sall yore woon na mu tuddati mat la maire gàddam. Tey jii ces gens là ñoo trahi waat ak le peuple.
Comment?
Mais lañ doon bañ 23 juin ba mu toogee, il l'a instauré. Le peuple bëgg ko bañ, mu indi, bon, on ne sait pas ce que dit, mais mu bañ indi loo xam ni intérêt boppam la, si je peux dire que dictature am la indi. Bon, ñii mu jàpp, ils l'ont fait. Li ci gën a métti nag, ça je le dis, nit kuy génn di dem jàkka, juma, ñu boole ko nii doo dem. Mais man vraiment je me demande ñun ba Yàlla nañu Yàlla dimbali ba génn ñu ci régime bi. Bu fekkoon ni ña ko defoon sont des vrais républicains, kon réew mi dina jëm kanam. Mais boo gisee ña ko defoon, ñoom ñëpp seen intérêt personnel, état rek la ñu gëm, pouvoiriste lañu. Man dama am benn sëñ bu daan wax: nit mënul gëm Yàlla gëm pouvoir, c'est pas possible. Boo gëmee Yàlla doo gëm pouvoir. Mais les gens aujourd'hui, ñoom ñëpp laa wax, ah, pouvoir la ñu gëm, pouvoir rek la ñu gëm, kenn gëmu ci Yàlla. Parce que boo gëmee Yàlla dina am noo mën a doxale. Bu fekkee ne am nga foi, am ci sa xol lu la loo xam ni ci Yàlla la, Yàlla du la yenn yi du la jaral bakkan tëdd. Xam ni tôt ou tard nga nekk fi tey ak yëpp, suba da ngay dem, te di nga am jour boo xam ne ñun ñëpp daañu taxaw ci kaw Yàlla rek mooy juge. Gis nga magistrature bi yi mu demee, mais ñoo ñëpp duñu juge ëllëg nag. Lépp daañu ko photographier comme nii ngeen ma filmer, noonu la leen di Yàlla di filmer, indi la ñu juger woon. Ndaw il faut que mu yëngu, parce que il faut être républicain. Day metti rek, mais daañu yëngu. Mais ñi jiite affaire yi ñoo amul foi, ils ne sont pas des nationalistes, il faut le dire. Ndaw yi du ñuy yaakaar ci moom, mais xool du léegi, depuis Senghor ba léegi, ku ñu yaakaar rek tas na yaakaaru réew mi. Ñëpp nag koo àndaloon xeex nga, mais le gars Senghor a ngi nii, nan la def Mamadou Dia, on l'a vu bi mu toogee nan la def Senghor, bi mu deewee demee, bi mu fi jógee indi fi Abdou Diouf. Mais xoolal ni mu def digganteem ak ñoom Djibo Ka ak yooyu. Bi Abdou Diouf demee indi fii Ablaye Wade, mais nan la def ñoom, na mu tuddati, le Thiessois là, waaw, celui qui a trahi notre chemin de fer, Idrissa Seck. Macky Sall bi mu ñëwee, il faut voir ce qu'il a fait moom it. Ah, Yàlla joxaguñ daal dirigeant bu bëgg réew mi.
Fadam Ndiaye la. 3 juin moom 2011 ak 23 juin 2022 bii nii, maanaam ñi doon xeex 23 juin boobu, bu ñu ñëwaatee xoolaat ak fii réew mi toll nii, dañuy am kersa, parce que affaire bi ñoom lañ doon bañ ba léegi moo fi ne. Te ñi ko doon xeex tey heure bii ñoo fi nekk, maanaam Macky Sall, président de l'Assemblée nationale ba Niass ak ñeneen ñi am nañu ci, maanaam ñooñu daal ñoo fi nekkoon di xeex 23 juin ba. Fi mu nekk nii tey, lañ doon xeex ñoom ñoo koy def tey.
Comme lu mel nan?
Non, dañ doon bëgg pour ñu ba kenn ñu bañ a nasaxal suñu démocratie. Fi mu nekk ñoom ñoo koy nasaxal, waaw.
Ñu gisoon am na 11 ndaw ñu ñàkk seen bakkan tey jii, ba tey xamuñu fu wane mu ne bëccëg. Yow, est-ce que tey loolu neex na ci ndaw ak aussi nan nga dundee loolu rek exactement?
Waaw, heure bii daaw rek 17 personnes ñàkk nañ seen bakkan, barki démb 3 ñàkk nañ seen bakkan. Maanaam lañ doon xeex moo fi nekk ba léegi rek. Waaw, fi mu nekk nii nag, maanaam xeex pour jot suñu bopp farata la, farata la. Ku deewul ci lii dee ci leneen, ku deewul ci xeex dee ci leneen, te xeex ba dee moo ëpp farata yaafus ba dee, waaw.
Ñu gis léegi maanaam dëkk bi léegi jaxasoon na, nit ñaa ngi manifester, ñu ngi raag soo guddi bëccëg di rey. Est-ce que loolu jëmal na réew mi kanam?
Réew mi fi mu comme réew mi ci boppam moo demul kanam ba pare. Waaw, réew mi jëmul kanam parce que instant bi ñi yore réew mi, ñi jiite réew mi dañuy saboter. Waaw, parce que toog paccoo alalu réew mi rek lañ fi nekkee, jéemu ñoo def dara pour jeunes yi tey, yenn jeunes yi tey pour ñu développer.
Xam nga, ñun ay jàmbaar lañu, takku liggéey rek la ñuy def, la ñu xam. Mais nag dara doxul, dañoo jël yëpp bloqué ko. Mais nag man message bi may envoyé moom, Macky Sall laa koy envoyé. Maanaam bu Yàlla jëlee jël yow, dugal la ci biir Sénégal, nga jiite Sénégal, nekkul ndek ñoo gën wala ñoo dàq jàng wala leneen ak leneen. Ñun ñoo jël fal la. Léegi nag yow boo ñu jiitee, ñun ci suñu biir nga ciy tàmm ñooy am ak ñooy joggate. Ah, ëllëg am na de. Am affaire nga toog nii, daam ku fa toogoon avant yow, te force après yow keneen dina fa toog, waaw.
Ñu gis ngay ndaw ba tey yaa ngi jaay daan doon di jaay sa portable. Tey jii la ngay wax jeunes yi ak la nga leen dénk ak aussi la nga mën a xaar ci sam ci moom Sénégal?
Man li may wax jeunes yi moom laay wax sama bopp rek, maanaam ñu bañ a xaar ci état dara, parce que état moom gis nañ ñun, gis nañ lim ñu tàmmal, waaw, gis nañ lim ñu tàmmal.
Lu ñuy bañ am na, lu ñuy bëgg am na, lu leen seen réew jaral quoi. Bon, ñëpp a jógandoo war xeex benn affaire boo xamante ne dañu bëgg mu jóge fi. Malheureusement ça répète encore ci moment bi ñu toll nii, yaa ngi gis affaire baa ngi répété waat, te mën naa bañ a andiwaat, parce que je pense que bu ñëwaatee ci la même chose que ci idée gars yi, révolution boobu bu amaatee, problème bu gën a grave boobu dina amaat.
Ban problème?
Waaw, problème troisième mandat. Ñëpp xam nañ ko. Problème troisième mandat, Macky Sall nag il a bien fait. Man je suis apolitique. Mais disons que bu ñuy gis Macky am na lu baax lu mu def, am na loo xam ne réussir fa. Nit ñëpp nag mënoo réussir lépp. Quand même il a bien fait, il a mal fait quel ci yenn affaire yi, mais am na yoo xamante ne du moom kese, parce que Sénégalais c'est une équipe, gouvernement c'est une équipe. Gars yi nag ñoo ko waroon a jàppale, conscientiser ko, mu bañ a forcer troisième mandat, bañ a dugg ci ay détails pour bañ a andi ay problème fii, ndax mun nañ waaw.
Ndax li ñu doon xeex boobu ba tey am nañ ci ndam? Depuis 11 ans ñu koy xeex, est-ce que réellement yaakaar nga am nañ ci avancement si dëgg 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 dëgg?
Man je pense que y a pas d'avancement, parce que bu amoon avancement du ñu waxaat problème troisième mandat. C'est des faits yoo xam te ne moom ci boppam moo ko fi xeex, bu ko fi tegaat. Kon ça veut dire que kenn comprendre lu xew. Mais li am solo moom war na mën na def recul, xam ne àdduna bi nguur bu dul jeex amul, te am na loo xamante ne foog mu bett la génn ci say loxo. Liñ doon xeex ba léegi tey la gën a pur. Man je pense que dëkk bi tey la gën a métti, mais nag crise mondiale la. Mais quand même ci détail boobu moom mën nañu ko épargner quoi. Mais li am solo ba am solo mooy troisième mandat ak problème justice bi ni muy doxee Sénégal ba léegi am na loo xam dafa sooxe.
Comme ci ban fànn la sooxee noonu?
Waa ci ban fànn? Waa conseil constitutionnel, bon, am na yoo xamante ne yu bëri yoo xamante ne man comprendre ma daal. Parce que ci problème mu Macky Sall troisième mandat, détail yooyu yëpp muy jéem a teg, man gëm naa ne ay affaire la yu ñuy xama te mun naa ñàkk daal.
Ñu gis ngay jeune nekk ci biir jeunes yi, encadré ay jeunes. Tey jii la ngay wax jeunes yi ak ban kàddu ngeen dégg ñu gën a xam réellement que fi ñu jëm fan la?
Waa fi ñu jëm mooy Sénégal yi nañ taxaw, am xam lañ bëgg ci seen réew, mu am lu leen jaral. Ah, kantaan nag ay toj ak yàq ak détails yooyu mun naa ñàkk. Je pense que nit ku nekk war nga mën a am loo bëgg pour sa réew, def ko dignement, honnêtement, avec discipline, mu jeex. Mais bu demee ba jar leneen nag, ñu def leneen. Mais pour l'instant man je pense que et puis li may conscientiser jeunes yi mooy du Sonko, Macky Sall, keneen ak keneen ak keneen. Kuñ fi mënta teg, duñ ko topp ci ay affaire am, foog ñu tegal ko ay affaires yoo xam ne ñun ñoo ko koy tegal. Sonko li muy wax ni yëpp duggagul ci nguur gi quoi. Bu duggee, je pense que dina gis ay réalités yoo xam te ne moom foog ko woon. Bon, je pense que instant bi toll nii, jeunes yi li ñu war a conscientiser mooy xam ne ñoo war les temps ñu changer suñu réew, def fi loi, jëlee fi français yi nga xam ne ñu ngi sonal, ñu ngi toroxal, ñu ngi dugal loo xam te ne ku dem seen réew doo ko fa mën a def.